Diirub 3 fan, association Leeru commune bi ci njàppale maire bu Tataguine ak UCG jot nañoo amal ay bésëb setal. Loole doon la nga xamante ne gulet la ci Tataguine. Maire bi ci boppam génne ci ay jumtuwaay yu am solo ngir rek daal di jàppal gune yile nga xamante ne dañoo jóg rek taxaw ngir Tataguine jëm kanam. Ibou Ndiaye.
Fayu leen. Léegi ñu ngi leen di bale, xanaa léegi di ngeen fay?
Bu neexee Yàlla.
Ah, da ngeen fay léegi. Waaw, léegi nag bu ñu balee ba mu set, dañ leen tegal ay pot mbalit yu baax. Ah, ngeen xam ne nag bu ngeen paree rek, ngeen Ah, ngeen kii.
Am na solo.
Kii moom moo fi nekk ak yéen parce que mooy leeru commune bi. Ñoom ñoo initié lii. Ñun dañ leen ci jàppale rek, da leen accompagner, waaye liggéey bi yëpp ñoom la, ay doomu Tataguine la ko. Ñoom dañoo bëggoon itam dëkk bi set. Waaw, ngeen jàppale leen ci aussi, parce que aussi mënul kii te jàppale leen. Ku ne na ci jàpp rek daf ko yëgu.
Ñun de bu ñu xëyee suñuy liggéey dañ koy
Bu defee aussi bu ngeen commencé fay nag, mën na ñëw defar leen marché bi. Xam nga tey bu doon taw yow da ngay def, ah, xam nga lii yëpp dañ ko war a defar. Waaw nag, mais ba ngeen fay ba pare nag. Ah, voilà, baax na ci de. Ah.
Su neexee Yàlla ñun dañuy ñëwaat
li ngeen di lu ngeen joxe rek day ñëwaat ci yéen.
Ñun ñu juddoo Tataguine bi génn ñu ko ba nëgëni, bu sañoon du ko.
Waaw, ñun nag dañ leen bëgg a defal marché bu mucc ayib. Incha Allah, mucc ayib lañ leen bëgg a defal.
Ginnaaw moyens ya nga xamante ne maire bi daal dina ko génne, bokk na ci ay râteau, ay pelle, ay brouette ak ay camion ya nga xamante ne day an mbalit bépp bi nga xamante ne jot nañ ko bale ci biir Tataguine centre wala Tataguine Escale. Askan wa fa yeewoo daal dinañ ko rafetlu, rawatina xale yu góor yi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di nuyu population Tataguine yëpp, di nuyu waa leer bi, leeru commune bi, di rafet bu baax initiative bi nga xamante ni jël nañ ko. Di gërëm tamit monsieur le maire Ibou Ndiaye si moyen nga xamante ni génne na ko pour initiative bi ñu ko réussir. Di gërëm tamit population Tataguine yëpp nga xamante ne génn na, parce que nii bu leer commune bi jógoon, monsieur le maire jóg, population bi génn na, yaakaar naa ne li ñu bëgg ñëpp duñ ko am. Ba tax na ñu ngi ciy gërëm population Tataguine yëpp nga xam ne génn nañ ba ñu xam ne mbir mi du politique. Yaakaar naa defar sa dëkk, même boo dul politique sax, yow kenn warul la.
Ah, loolu xanaa di am mbégte rek. Raw na ci jëmmu Tataguine yëpp, sérieusement parlé.
Ñu ñaan Yàlla mu jëm kanam, parce que dëkk bi instant yi moom ku ko gis xam ne vraiment taxawaat na, nekkaat na ci beneen doxalin. Te lépp grâce à leur commune, lépp grâce à monsieur le maire Ibou Ndiaye, parce que Yàlla ak moom moo tax lii am. Waaw, démb toute la journée fu ñu taxaw nit ñaa ngi naan lii moom mosu fee am. Suñu yaay bu ñu demee ba koy wax, kon jàpp nañ ne ni c'est la première fois, te grâce à Ibou Ndiaye.
Jigéen ñi ci seen wàllu bopp desuñu ginnaaw, ndax ku wax cet wax jigéen, rawatina jaaykat ya nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci marché Tataguine.
Asalaamaaleykum, kontaan naa vraiment, seen initiative rafet na vraiment, xale yi ñu def rafet na, Yàlla ko Yàlla mottali. Comme ni nga waxee, comme que dina am ay poubelle, incha Allahu rabi, ñun dañ daan bale di buub fii di jox nit mu di ñu tuural. Bu poubelle amee, lépp luñ balee dinañ ko yóbbu ci poubelle yi. Mais tamit buñ sañoon marché bi, surtout le mardi, marché bi dina am ci loxo yoo ko teg. Mardi bi boo demee ci dëkk yëpp, seen jouru luuma dafay am ñu yore marché bi. Marché bi fii le mardi lu nekk mën na fi xew. Te loolu suñ ci jógul, man ñi toog fii ak ñeneen ñi toog fii xam nañ ne dina mos a am lu doy waar lu xew fii, parce que amul benn organisation. Ñun dañuy lal nii, borom poubelle yi dañuy ñëw nekk suñu kaw. Léegi su charrette di ñëw, dañuy ñëw daanu ci suñu kaw. Loolu mun naa indi jéyee yoo xam ne yu kenn xamul la. Te munoo wax, kenn mënul wax kenn ne defal nii mbaa defal nii. Partout dans les marchés à Diouroup, Thiadiaye, am na koo xam ne kii moom mooy ordonné marché bi. Su ñëwee ku bugg a déborder mu ne la du nii, nii la. Man daal loolu laa amoon lu ma ciy wax, te di ñaan Yàlla, yal na Yàlla eggale initiative bi, yal na leen Yàlla yombalal seen liggéey ci barke Alxuraan.
Bésub set setal yi nag moo ngi am ci taxawaayu association Leeru commune bu nekk ca Tataguine. Loole ñu doore ko niki gaawo gile, jeexale ko niki altine gile nga xamante ne moo yemboog 15 ci weeru août atum 2022. Doon na la nga xamante ne tax na ñëpp daal di ko rafetlu, rafetluwaat itam taxawaay wa nga xamante ne seen maire bu bees jot na ko taxaw ci loole. Ñu jàpp ne nag bu ñëpp sumbee seen loxo ci li nga xamante ne moom moo soxal Tataguine, yëf ya dina gën a jëm kanam.